Waaw, jërë ngeen jëf mbokki Mbour ak li ko wër. Dama naan maa ngi ziar ñëpp, di tatagal ñëpp, di leen kontaane, naan leen Mbour TV tey dawatina ba fi nga xam ne ndeysaan tarkala macha Allah mooy dëkkum ndox. Moom Mbour a yam, boo déggee ma koy wax mooy dëkkum ndox la, te Mbour dëkkum ndox la, muy Kayar. Kayar nag boo ko déggee ndeysaan sa xel du dem si kenn, si benn champion rek lay dem, muy Abdoulaye Wilane Ndoye di Libidor, le grand champion. Kooku nga xam ne équipe bu Thiès bi xàmmee nañ ko, ñëpp xàmmee nañ ko si drapeau chef de l'État, xàmmee nañ ko si mbappati lutte simple, xàmmee nañ ko tamit si arène bi. Bokkul ak mbër yi nga xam ne ndeysaan bëri nañ si mbappat jël lu nekk te kenn xamu leen si arène bi. Moom bokk na si mbër yi nga xam ne ràññee nañ leen si arène bi. Mais ba tey Papa Diop, du ma dugg tamit tàmbale si émission bi ba pare te du ma jaale ñi nga xam ne ndeysaan mooy waa écurie Diamaguène 2, ñu nekk tey en deuil, li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo demoon si gaal yi. Tey ji Yàlla def ñu àndoon ak ki nga xam mooy Mbine Mag Sène, le grand champion, muy Pàccam, ki nga xam ne moo ko laan sotti gàllaaj, Yàlla def mu des si ndox mi, muy Ousmane Mbodj, ak ki nga xam mooy Assane yoroon communication écurie Diamaguène 2. Tey ji ñu leen di saraxal foofu sa Mbour, fa leen jugee ko bàyyee ko fa daal di ñëw fii. Donte liggéey bi nag moo ko waral, mënta ñàkk, moo tax ñu daal di bàyyi dem sa dëj ba ba jugee fa daal di ñëw fii wàcc si Kayar, moo tax ñu guddee. Mais duñu def lu dul rek xuusandi jox champion bi mu nuyoo ak askanu Kayar, nuyoo ak ay mbokkam, nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan li nga xam mooy Mbour TV. Bu ko defee rek tarkala macha Allah, ñu daal di jox ki nga xam mooy champion bi mu daal di nuyoo ak askan bi. Papa Diop, doom Baye Ousmane Diop, champion, ziar naa.
Waaw, laal na yooyu, ñu ngi lay ziar tamit, di la bëgge, di la sant tamit, di la masaw bu baax tamit. Li nga xamante ni moom lañ bokk muy tiis bi nga xamante ni dal na ci mooleeg ñëpp tamit, xam nga, parce que yéen mën naa ne ay jàmbaar ngeen, da ngeen a ju si dañ ngeen jógee ñëw fii ngir man. Kon tamit ñooñu noonu wàññeeku si mbëkk mi tamit, te leen ñaan Yàlla, Yàlla ne Yàlla xaar àjjana, te ko masaw waa Mbuur gépp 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 gépp. Bu ñu commencé nag, xam nga, dañuy sant tamit, xam nga, suñu waa dëkk tout, bàyyiwun kenn. Ndax tey boo gisee tamit ñu def lii, lii yombul quoi, parce que ñun dañ lay wan noonu la ñun tey fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, moom lañ am. Te buñ taxawee tey fii nii di wax, dañ ci kontaante, parce que ñun suñu lépp fii la, fii lañ yoroo, fii lañ defee lépp, lépp lu ñu xam kon fii la. Tey ñii nag ñi taxaw ñëpp même ñooy nekk guddi, ñooy nekk bëccëg, nekk nag rakk yi baax quoi. Tamit moo waral ñu ñëw teewaay bi defe ko fii nii daal, ñoom ñu gis seen bopp. Waaw, loolu amul wax gu instant bi.
Dëgg la, loolu leer na. Teewaay bi fii si taatu place bi, si tefes gi, nga fekk fi say rak ñi say grand, ngeen àndandoo ñu kaf ree fo ree. Ñii nee nañ yaa lekk si nawet bi, comme que géej duñ dem, géej duñ dem fenn, lamb amul, deful dara. Nee na ñaari gorosu spaghetti lañ amoon, yaa ko lekk si 2 jours. Loolu buñ ko waxee dama koy nangu, ndox mbër dafa mën a lekk ndeysaan. Waaye si noonu si la ñuy duggee rek xuus ak yow, laaj Libidor bu loon présenté boppam lan day wax. Ndax dama naan Libidor sax dootu présenté kenn, dootuñ wax, waaye ñi nga xam ni ñoo bëgg a seetaan te bëgg a xam kan mooy Libidor, lan da leen ni Libidor di wax ak Libidor lamb dakaa donn wala loo xam ne da daa judd si taatu tefes gi rek fokkook ay moromam ba tey lim si doon mu doon ko.
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla si bëre tolloowatul fu ñu présenté suñu bopp, ndax xuus nañ si làmb. Bu dee raison yi nekk si Sénégal yëpp, mën naa ne sëgg nañ fa bëre. Maanaam kun xamul tamit suñu jëmm, maanaam dégg nga suñu tur. Maanaam tey bu ñu duggee si làmb, am na ñoo xam dañuy xam ne kii diw la, mën nañoo bañ a xàmmee. Kon tamit loolu tollul fu ñuy présenté suñu bopp. Wante boo gisee loolu lépp nag, nekkin wu rafet rek moo war a ñu nekkandoo, parce que ñun ñëpp ay lébu lan, te lébu dafa xam booloo, xamuñu xaajale ko. Moo waral tamit, xam nga, bu ma deful dara rek mais nekk si biir booy rek kaf rey, parce que man loolal ma xamee quoi, te loolu si laay dox, si laay wax. Boo gisee booy jàpp ma, loolu la quoi. Fii amu fi xaaj ak seen. Loolu moo waral booy na lu ñu teg ma dóor ànd na ñoom, man teg lu ma teg ñu dóor ko, dañuy danoo dëpp carte gi quoi. Nan ko eggale mooy. Non, làmb boo bëggee dëgg-dëgg dama ko bëgg, ndax mbuusu gerte bu juróom tegal ma ko fii mooy bëre, man ak samay morom. Yaa ngi dégg, dama doon dem géej ba teer di bëre fii. Moo war a gis tey bu ma nekkee mbër, am na ñu bëri ñoo xam jaaxalu leen. Waaw, doonu ma ko fenn, bëgg-bëgg la ak empêchement bi nga xamante ne man moo nekk ci man, ak aussi may nekk samay mag ñuy bëre, ma di leen seetaan. Virus boobu moo ma dugg, ma nekk mbër nag tey quoi.
Tarkalla macha Allah. Waaye tamit duñu fàtte ka jéeg ba sa kër ga ndeysaan, am añ bi ñu jox Papa Diop, doom baay Ousmane Diop borom Fandane. Añ bi tarkalla macha Allah neex na lool. Damaa lekkoon caakiri si yoon bi, waaye xaw naa see rey sama man nag maa ngi bëree yem de. Suma gars yi naa leen xam ne li ñuy jël laay jël. Ba tey rek Libi, ñu bëgg a xam Libi comme bëre na li nga xam ne mooy gerte caaf bu juróom, mais Libi ban année la dugg si làmb en 100% ak fan la njëkk a samp béjjënam dem bëre ji?
Waaw, man fii laa njëkk a bëre quoi, Kayar. Mbapat yi doon am fii quoi, parce que ñun booba ñooy bëre poussière, li naan poussière. Man 2009 laa fi jógee dem Thiaroye, booba bëreeguma dara. Ma demee Thiaroye def fa dugg 2010. Bi ma duggee 2010 si laa nag di commencé bëre si mbapat yi nii, mbapat yi koñ yeeg yooyu.
Loolu foofu laa commencé démarrer bëre, wante bi ma njëkkee génn, su ma juumulee, Bambey la, Bambey lese laa doon bëre, ma dem final ñàkk drapeau boobu sax. Boo xoolee moom rek laa bëre si poids léger, final ko daal di bàyyi poids léger nag. Waaw, parce que ni kenn mënul wax Libidor bëri na poids léger si àll yi, dëkk yi nii, li jëm Dakar, li jëm Dakar gi, jëm ndox mi, jëm ay Saalum, jëm foofu yëpp poids lourd rek. Kenn musu seetaan sama poids léger. Drapeau yi ma jëlee poids lourd la. Kon loolu sama jom ak sama fulla moo tax ma man ko daal, waaw.
Mais poids lourd, fan nga ko njëkk a defee? Fan nga ko njëkk a sampee?
Poids lourd, fi ma ko njëkk a sampe Dakar la. Waaw, Dakar laa ko njëkk a sampe, teg bi après Fimela, Fimela après Dionewar, waaw, après Dionewar fa Joal, waaw.
Yooyu noonu nga tegale Dakar, Fimela, ah, Dionewar, Joal, yooyu yëpp bañ si demee, nan la demee woon? Boo ñu ko doon résumé si résumé rek.
Waaw, bi ma demee Joal, moo demee Fimela, mën a rërër ñoo daje foofu. Après ñu atama ñàkkal, jox ma par effectivement bu avant ñu bëre, mu gagné par effectivement. Mu jóge Fimela dem Dionewar, jël lambi Dionewar, jógee Dionewar dem Dakar, finalu ñàkk ka. Si laa ñëw fi, si laa ñëw Joal nag. Waaw, boobu mooy si 2015 bi si laa ñëwee quoi. Noonu la lamb yi demee. Waaw, damaa tegal ñaar lamb final, après ñàkk benn demi final, waaw.
Kon si 2015 mën nañ ni Libidor jëlu si li nga xam mooy làmb.
Non, jël naa. Non, lamb yi mooy yoon débuté boobu, am naa sept final Dakar. Waaw, boobu rek li ma jël Dakar bari na, waaw.
Kon dag
Li ma soog a commencé rek laa limal quoi, waaye après jël naa dëkk yi bari.
Dëgg it. Mais Libidor, si biir loolu noonu, ban lamb la mus a dem boo xam ne nii bu ko boo xam ne nii du ko fàtte, nii ñu def ko fa loo xam ne nii lu ko naqaree naqaree la, boo xam ne nii tey jii du bëgg sax di dellu foofu noonu, di fa dem di fa compétition, fan la?
Waaw, loolu lu ma def lu ma métti si làmb mooy nangaan. Nangaan def na ma lu métti ndax parce que ne man ak Mbalka ñoo doon bëre demi final, après ma gagné ka par attaque. Maanaam ma gagné par attaque, gars yi nanguwul par attaque bi. Xam nga ñu demoo, après ma taxaw, ñu gérer combat bi, ñu avertir ma boo xam ne deful fenn, ma attaqué ko. Ma après bi ma ko attaqué pare, mbër mi taxaw final sax nee na ma ci gàttal ñëwul ma daan la quoi. Ma ne ko man maa fekk ko daan naa ko ñaari yoon. Léegi après si laa ko discuté, ñu mu jox ma avertir, ma am benn, mu am benn, ñu yëkkati loo xam gagné ma, mu daal di dogu ni bàyyi naa bëri nangaan. Wante boo gisee ma wax loolu, mer moo tax ma waxee woon ko boobu ba léegi na sëgaatuma nangaan, wante il faut que dinaa jël làmbi nangaan. Waaw, dafa war a bokk li ma ko li tax li dama ko bind, dama koy jël foofu dëkk boobu.
Ah, loolu dafa bokk si géew yi nga xam ne mbër mu ko jël bu nekk ndaanaan la, ndax am na géew yoo xam ne bu ko mbër jëlee rek kenn dootu naatable ak ndaanaanam. Mu di dañuy wax naan géewu Zawal, mbër mu ko jël kenn du naatable sam ndaanaan, géewu Diofior, ah, géewu Gandiaye, ah, géewu Ndangaan, yooyu yëpp gars yi dañ koy lim yoo xam mu nekk géew yoo xam ku ko jël ku nekk dañ naan ndaanaan la. Comme que da ngaa dem Ndangaan ñu attala ñàkkal, boole ko ci daal di koy may waa Kayaar rek mu daal di neex. Mais Libidor, ñu bëgg a xam moom ak tanoor yi ñi nga xam ñoom la bokkal, ay moroomam, ñii ay rakkam, ñii ay magam, mu bokk ak ñoom géewu làmb, mu nekk ak ñoom di chaque jour ñuy daje làmb. Tey jii dañuy commencé rek si kenn ñu bëgg a ñëw, ndax loo xam ne coow li dafa bari ba si axlu làmb Sénégal dañ koy waxtaane chaque jour, muy diggante yow ak Alpha bu Ñoojoor, muy Cheikh Tidiane Niang. Coow li bari lool ba waa axlu làmb Sénégal taxaw ni Libidor, comme que moom mu ngi biir axlu làmb Sénégal, bu la Alpha daanati. Te xam naa ne ni ko waa axlu làmb Sénégal di coowee noonu la ko waa Kayar di coowee. Ñu bëgg nga ñëwal ñu sa diggante Cheikh Tidiane Niang.
Waaw, c'est que Alpha, gars yi dañoo comprendre quoi. Alpha man maa ko njëkk a daan, maa ko njëkk a daan. Te lamb bi ma Alpha njëkk a daane mooy lambi Kaolack. Lamb Kaolack boobu, boo gisee mu demee noonu, ñàkk a déggoo sama staff, parce que waru mu woon a bëre ji lamb boobu noonu, bokkul woon li tax ma waroon dem. Parce que ni bu ma juumulee, lamb yi ni ne ko laa teg ñaar lamb yëpp maa ko mën, maa ko finaalu. Yaa ngi dégg? Kon après kon gars yi mën na la pare quoi. Bi ma nee toogal ñu discuter, gars yi ma àndal dem. Bi ma àndee dem tamit aussi, tere bi ma tere woon gis naa ko foofu la Alpha njëkk a daane. Te Alpha boobu man maa ko njëkk a daan. Bi ñu jugee foofu lan dem Diofior, ma yenu ko ba si kaw, dóor ko suuf, daanaat ko. Si la ñëw Dakar moo war a confirmer ka. Yaa ngi dégg? Bi ma ñëwee Dakar ma war a confirmer ka, si gis askan wépp gis nañ ko. Boobu maa ko dóor plaqué, mu dem, ma tël ko, mu def quatre appuis. Après mu daw di génn, man ma jàpp ko, xëcc ko pour mu dugg si géew. Boobu maa ko war ndomba pour maanaam ba ka daan daanab soxor demi final la loolu. Après si laa ko yëkkati nag pour war kaa dóor suuf, après ma daal tarxis. Man tamit damaa jàpp ne lii du sama wërsëg. Après dama doon def recours, gars yi lànk ni duñ ma jox affaire bi. Wax naa sax borom caméra bi, ku génne recours bi ma jox la 50 000. Gars yi àtte ma ñàkkal, mu jàll. Wante man boo bëggee dëgg-dëgg si sport, mbër yooyu yëpp yebuñu ma. Xëy na kay maa dul sama wërsëg, wante Alpha waruma tegale sax dama daam te loolu du mën a ne. Yaa ngi dégg? Wante yooyu yëpp Yàlla baax na ko, waa day jeex takk.
Bu ma daan rek dara ci.
Looy wax Axlu Lamb Sénégal dootul amati.
Non, Alpha kay, boo bëggee dëgg-dëgg, fu mu ne moom naa ko fekk jàpp ko daan ko, waaw.
Kon loolu leer na sa digganteeg Alpha. Nañ jàll si leneen, sa diggante ki nga xam ne gars yi nee nañ mooy numéro 1, donte wàccul si saison yi mujj yi si làmb, muy Reug Reug. Seen diggante yéen ñaar, boo ñu si doon ñëwal, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Reug Reug, li ma mën a wax ci moom bari na. Làmb moo nu boole, mu nekk sama nit la nag, parce que sport rek, avant sport Yàlla dogal na suñu diggante mu tax quoi, dara ñaawu ci. Waaye nag ku si nekk da ngay yóbbu sa kër baay quoi. Làmb moo nu boole, ñu doon bëre. Xëy na làmb mënut a ñàkk benn noir, man du ma salteel kenn, wante nag mën naa ne si sport daanu ma ko, wante képp ku ko daan daan naa la. Wante làmb di nga dajeeg nit mu xaw laa jaaxal tuuti, day am ci bëre.
Reug Reug da laa jaaxal?
Non, jaaxal na ma ci benn côté, ndax parce que maa ngi wër pour daan ko, di def loo xam ne pour war kaa daan, mënu ma ko daan. Kon loolu du ay mbir yoo xamante ne mbiru bëre la, waaye da ngay jàpp ne mbiru benn noir la, te dama koy nangul quoi.
Reug Reug ñaata yoon la la daan ak ñaata yoon ngeen daje?
Non, Reug Reug daan na ma sept fois. Waaw, daan na ma sept fois. Waaw, moom mooy sama benn noir si làmb, dama koy nangu quoi. Parce que tamit am na mbër yoo xamante man seen benn noir la, daan naa leen ay sept, xam nga ñi ma daan leen 4-0. Loolu ak làmb mënut a ñàkk. Sport koo gis rek am na benn noir. Waaw, am na mbër yoo ko daan yoo xam mënu maa daan. Kon làmb mënu see ñàkk nag, wante benn noir bi du bari. Waaw, tey nga ne diw mooy benn noir, diw mooy benn noir, déedéet, parce que boo nee champion, sa benn noir wut a bari, waaw.
Loolu leer na, Reug Reug daan na ko sept fois, waaye tamit sportif nga, ndax sportif rek mooy nangu nit daan la nga toog di ko wax. Am na ñoo xam ne tey boo leen ko laajoon dinañ ko bëlëfee wax leneen daal di ciy génn, mais sportif rek mooy def loolu, indi ay leeral. Ba tey dañu duggaat si yeneen champion, sa diggante Gane Seras, sa diggante Ngel Jonn, dañ koy tegale général Malika. Ñu xool ñett ñooñu tey, boo ñu si doon résumé rek, noo def ak ñoom?
Ñun liñ daje bëriwul quoi. Tey ay ngaan, ay Ngel Jonn, ñooñu bëri naa ak ñoom, ñooñu bëri naa ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, daan nan ma, daan naa leen. Ngaan daan na ma, génne na ma par point, daan naa ko, génne naa ko par point. Ñooñu moom loolu laa mën a wax si. Wante Général Malika, bu ma juumulee, gis nga drapeau Selda bi, xam nga gis na ni mu demee. Te drapeau Selda am na avertissement yoo xam da nga koy jël, kenn xamul nu mu demee. Waaye daal xam naa ne daan ma yombul, te ku dajeeg man ba pare di nga am sérieux problème.
Yaa général Malika, drapeau chef de l'État rek ngeen mus a daje wala mus ngeen a daje feneen?
Ah non, benn yoon lan mus a daje. Drapeau Selda ak Dakar. Waaw, Dakar bi ñu daje sama booba xaw ma ko, maîtrise ma ko, après laa ko xam. Waaw, parce que xam nga mbër tamit di nga daje ak moom ci période boo xamante ne doo ko sóoraale, mu trompé la. Wante wax dëgg Yàlla, Général Malika li muy bëre, ah, du dina ma daanaat de daan nii, non, du ko def.
Mais si noonu la ñu duggee tamit drapeau chef de l'État. Drapeau chef de l'État, ñaata yoon nga ci dem ak yi nga ci dem yëpp, lan ak lan nga ci gagné ak yan raison nga teewaloon ak fan ak fan nga jot a dem si drapeau chef de l'État?
Waaw, drapeau chef de l'État bi dem naa quatre fois laa dem. Quatre fois yi ma dem yëpp, région de Thiès laa teewal. Te foog naa région de Thiès mooy moom mooy région bi gën a naqaree def sélectionné, parce que région de Thiès boo génnee dëkk yi nga xamante ne drapeau chef de l'État bi yëpp moo si ëpp mbër. Kon tamit bu ma fa demee quatre fois, du sama yaafus, damay wan li tax ñu téye ma quoi. Bi ma njëkkee dem na, man maa final, ñàkk final, Fatick moo ma gagné. Ma daal di boobu mooy boobu maa bëre 100 kilos bi, ma ñàkk tamit demi final par individuel, jël troisième place bi. Si laa ñëwee yéeg poids lourd. Poids lourd bi ma demee, man maa final sama individuel. 3 at yëpp maa final individuel poids lourd yi, 3 année yëpp man maa ko finalu. Waaw, ba bii nii quatrième fois bi ma dem jël drapeau Selda bi, finalu poids lourd bi, parce que loolu tamit dafay nekk loo xamante ne lu ma mérite la. 2 at yëpp sama digg kenn daanu ma drapeau Selda, damay bëree ba bàyyi, sama digg laa suuf. Waaw, loolu tamit dafay nekk loo xam sant Yàlla la, xam tamit nekk na loo xamante ni yombul. Waaw, du sama jàmbarte, du sama dara, Yàlla moo ma jàppale rek ma def loolu. Samay naataangoo fa nekkoon ñoo xamante ne ay champion la, ay mbër la, wante tamit sama jom ak sama fulla, bëgg sama raison moo tax ma jaayante loolu quoi. Waaw, vraiment quatre fois laa dem. Région de Thiès.
Dëgg la, nga dem ba nga xam ni région de Thiès organisé si biir région de Thiès, ñu def ko si département de Mbour, si biir stade Caroline Faye, 3 fan nga ràññee ko ba final poids lourd yi, ñu nga ñàkk si individuel yi poids lourd. Li nga xam ne mooy équipe bi nga jiite woon ko, dem nañ bi ñu tollee si demi finale yi, nga des yow kese, pression bi foofu yow kese nga mën see génne, ngeen def 2-2, ñu ne Libidor rek moo des pour war a génnee équipe bu Thiès bi si li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État bi. Ñu finalu, instant yooyu ñëpp dar seen bopp, Libi war a dem bëre ji. Instant boobu lan la Libidor doon yëg instant boobu?
Waaw, li ma doon yëg, parce que bu nekkee bu demee la groupement, Père Bass moo nu yoroon. Père Bass bi mu nu yoree, Vraiment ñaax nañu, def nañu entraînement yi am solo. Benn toogee te mu ni vraiment boo leen jëlul drapeau bi si yéen la, ndax li ma waroo yéen def naa ko te musuma yóbbu équipe Sénégal bi fu ne yóbbu naa ko, musuma yóbbu équipe ñàkk. Yaa ngi dégg? Après ñu toog réunion, bi ñu toogee réunion ma leen Yàlla xam na ni drapeau bi dañ koy jël, ba yeboo sax ni teel a bakken bi waa di jël drapeau bi Sénégal bi. Aussi gars yi yëkkati capitaine bi jox ma. Ñun nag xam na ni équipe bu Kaolack équipe bu baax la, équipe bu Kees équipe bu baax la. Bi ñu toogee laa ne ah, buñ dajul Kaolack, buñ dajee Kaolack nañ bëree bëri bu métti, parce que ay champion ñoo fa nekk. Waaw, fu ordinateur nekk bis ba nekk fa ay ñoom, xam nga Abdou SF, ñoom Papa Ngane, ñoom ay mbër lan. Waaye ñoom de lu baax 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 baax, ñun tamit baax na noonu. Aussi bi demee ba bëree ñu daje demi final dat ñu bëree ba 2-2, maanaam jour boobu non dis naa te bu ma ñàkkoon dina demee neneen quoi. Bi may dem géew ba nag, lépp teg naa ko si loxo Yàlla, xam ne Yàlla rek moo fi des, jom ak fulla. Te boo xoolee Sele ñàkk na demi final bi, Sele ñàkk na poids am, te loolu dala doon Tamba Dakar moo éliminé woon si remonté loon def gagné nu ma ñàkk, ñu gën a par point daan Sele. Kon léegi bu amaatee, kon léegi man maa war a ñëw si gil gaay. Moo tax ma ñëw wane fulla, wane fay, teg bakken bi. Te ki ma doon bëree, ku ne xam ne poids lourd, ku ne xam champion la, wante ma fexe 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 ba gagné ko, éliminé leen carte gi, jëm jël làmb ji daal, waaw.
Dëgg it, drapeau chef de l'État na dañ si taxaw tuuti. Drapeau chef de l'État nga jël équipe bi dem individuel, ñu gagné la yooyu noonu. Drapeau chef, ana l'argent bi gars yi li ñuy joxe foofu noonu, gars yi nañ si wax. Waa Kayar, ana li mu jëlee foofu, nañ la leen si wax nag.
Waaw, li ñu jëlee foofu bokk nañ ko ak suñuy nit, suñuy am ni jàmm ak ñi niy ñaanal, ndax drapeau chef de l'État maanaam dafa métti, te ku ne xam na ne mbër da lay pare mystiquement, da lay pare. Drapeau chef de l'État boo gisee ni Frek defoon, danoo takka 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 takk, jàpp ñu doon 5-0 daan final. Kon tamit bu ñu demee sunu moyen lañ génne woon def, wante waa Kayar toppi woon nu xaalis de, ñoom ndam la leen toppi, waaw.
Mbër kay yëpp a si yam, ndam la la ñëpp toppee. Boo amee ndam rek, li si des yëpp garaawul. Mais bi ñu jógee si affaire de drapeau chef de l'État, dañuy ñëw en tant que Libidor, le grand champion, chaque année muy dem drapeau chef de l'État di si wane boppam. Lan moo waral Libidor mënuñu koo gis équipe nationale? Ndax ñiy dem équipe nationale gënuñu koo taxaw, gënuñu koo ñefe si drapeau chef de l'État. Lan mooy problème bi?
Ah, loolu day laal ne dama la koy laaj, ndax xam naa ni ñi yóbbu équipe nationale ndax ñu ma bëri mënuñu ma de, wante damay xëy ni sama chance fa nekkul ak ñi convoqué ñooy def lu leen neex. Ndax bu nee drapeau Sénégal la ñuy tànn mbër ak si compétition la ñuy tànn mbër, bu fekkee la fa tànn mbër war na maa tànn, parce que am na ne boo xam bi fanaa dem ñoo final man ak moom, te fanaa daje nan, ku nekk xam na ni bëri nañ lu mit, mënumaa génne, mënumaa daan. Yaa ngi dégg? Ñu dem ñu convoqué Franc ak Pakala bu Lamsar. Pakala bu Lamsar bëriwul, bu ñuy convoqué dama war a convoqué Libi ak Franc, parce que ñoo bëri ba NV taxaw. Yaa ngi dégg? Maanaam xam na ne man su ma yóbboo yóbbu Franc du demee noonu, dafa kenn la war a mën a convoqué, ñu bàyyi ma jël Franc jour bi jël noonu sama numéro. Wante tamit yàkkamtiwu ma dara, maa ngi si sport, maa ngi si làmb. Xëy na bu sama chance ñëwee rek pour ma dem équipe nationale, dama dem équipe nationale. Ña dem équipe nationale nag, ñeewu ma leen, ragalu ma leen, parce que ñu yóbbu la équipe nationale taxul nga man ba ma leen jàppee damay daan, dama leen daan. Loolu mooy dem solo, loolu laa gëm rek yëpp, waaw. Parce que
Équipe nationale, est-ce que du si ñuy sélectionné ñooy bedd Libidor wala lan dafa wala Libidor mus nañ ko see woo wala présélection wala dara, musu si am benn contact daal?
Contact bi ñu am daal mooy jël sama numéro téléphone, def nañ ma ko, wante woowuñu ma. Waaw, jël na sama numéro téléphone, woowuñu ma. Te barki Serigne Saliou Mbacké, bëre bu mbëri def mën naa ko, bu dee sans jàpp ngem mën naa ko, bu dee jàpp ngem mën naa ko. Te ko xool nga bëre 2 at yoo xam drapeau Sénégal amul jàpp ngem fii, te waa Sénégal ñoo dàq bëri si àdduna, te taa bu ñu tegee poids lourd ma finaalu. Kon waroon noo xoolaat seen mbir, bu fekkee li ñuy def yoon la, waroon noo xoolaat seen mbir. Wante nag amul problème, Yàlla baax na quoi, li suñ kanam rawli ba daal.
Libidor daa bëgg jàpp ngemb de, boo demee gars yi moo tax ñu ko fi bàyyi.
Ah non, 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 xam nga du question bëgg a jàpp ngemb sax. Xam nga làmbu Sénégal jàpp ngemb la. Laal ñoo ñeent drapeau Sénégal bëri naa ko, amul jàpp ngemb. Mosu ngaa gis benn côté ma jum benn faay. Wante nag lee jàpp ngemb la, du ma njëkk, kenn du ma njëkk a jàpp sama ngemb. Wante bu demee ba dul jàpp ngemb, bu amulee damay utiliser amul jàpp ngemb, waaw. Wante Franc suñu diggante maanaam daan na ma, daan naa ko. Te li ma gënoon a neex si sama làmb ak moom, juwaalo juwaalo lan daje final. Franc ma bëre ba jox ko effectivement deux fois, ma yàq làmb ji si minute bi des laa yàq làmb ji, parce que moi boobu fi ma jaar ba fi dem final moo métti, saa ay ndaanaan rek laa daan. Après léegi ma ñàkk làmb ji, mu ma doon déclassé mbor mu yokku ma. Après gars yi ma àndal commencé siisu, ma leen ni nànk, ma leen làmb ji man maa ko moom, xëy na sama chance moo si nekkul ak fi ma jaar métti.
Ma leen daal ñe li ma leen mën a xamal sama àdduna, ma xamal leen que mooy làmb dina am la 15 Mbour. Ñun ma waaw, ma leen billaay wallaay wa tallaay, Franc mii bu ma ko jàppaatee te jàpp bu ma ko jàpp benn jàpp bu ma ko jàpp mu rëcc, bu ma dugg si oto bi. Barke alxuraanu karim, ku deew sa bàmmeel. Moo wax leen que nii mooy bi ñu demee Mbour, ñu def bëree ba dajeeg demi final, amuñu une minute. Franc dama kaa téye ba mu baax, jàpp jëga ba mu normal. Bi ma ko jàppee, ma pofete ko mu dem. Bi ma ko pofetee mu dem, ma tourné waat ko, gàddu ko. Yaa nga, n'est-ce pas? Xam naa yaa nga fa làmb jooju. 5 millions yi ma jël Mbour, Franc yoonu ba si kaw laa dóor ko suuf.
5 millions yi li Nicolas yo ko tëgg, 3 millions yi ngeen finalu.
Ma ñëwaat 3 millions, ma jàpp attaqué ko ba muy daw, mu am deux effectivement, ma génne ko par ndànk mu dem.
3 millions Joal itam yéen ñaara ko finalu de.
3 millions yi Joal ñoo ko final, waaw.
Boobu la Malick Thiandoum naan kor ñaañe bi, ndax boobu daa fekkoon ne tombeeg feetu pak, xam nga ngalax gi gaa yaa ngi koy tuur si pont bi, mënoo woon ko daan yow tamit.
Waaw, mënu ma, non, Franc maa yàq làmb jooju rek. Franc am na deux effectivement si làmb jooju. Da doon daw di génn saako bi.
Mais loolu fa la ma fekk man, deux avertissement yi mu am ba pare nga ñëw dernière minute ngay jaayu. Ñàkk ko. Man ba tey loolu daf maa def kaa, damaa bëgg nga leeral ko.
C'est que waaw, xam nga rek, bëree yi fi xele rek. Bëree yi fi xele rek. Waaw, làmb jooju maa ko waroon a jël ci far fos, parce que boo bëree 9 minutes ba mu des une minute, kooku waratu laa daan. Non, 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 wante xam nga rek saa da ngay xaw a.
Jaayu yàkkamti.
Yàkkamti quoi, bëgg kaa daan far fos.
Far fos.
Waaw.
Dee leen bàyyi far fos si tey maral ndeysaan, lamb ju neex la woon sa Joal. Jour boobu ngalax giñ tuur si kaw pont bi daa mel ni moo la daan ndax jour boobu feetu Pâques la woon, te bul fàtte ni France sunu mbokku catholique la tamit, mooy loolu, te boobu jouru feetam la woon. Da ko jënd ji woon ay kor ñaaña yo tamit.
Waaw, xam nga Joal, yow Joal, c'est que Joal sama dëkk la, te Joal foofu noonu dama fay dem ay 3 mois laa fi def, di fekki champion bu mag Arona Diène, moo may indi foofu, xam nga, nekk ak man. Franc tamit foofu lay roote quoi, si Nimle. Kon te Arona Nimle, ñoom ñaar ñëpp benn lan. Wax dëgg Yàlla ak Nimle, ñoom ñaar benn man, ñoo bokk benn koñ bu nuy ferek. Wante xam nga làmb la, maanaam bu daje rek day neex. Moom jàmbaar la, der la quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais ñu ngi génn si benn saison boo xam ne corona moo ñu kor, moo ñu tooñ ñun ñëpp. Li njool géant bu bari ñi naan corona moo ma tooñ, moo tax gars yi di tolloonteeg man drapeau, waaye kon kenn du tolloog man drapeau. Ñu bëggoon a xam ñaata làmb nga jot a bëre ji. Man moom benn bi moom jàpp naa ko, bi nga jël Mbuur.
Waaw, bi ma jël Mbuur, waaw, jàpp nga, waaw, bëri naa cinq làmb. Waaw, bëri naa cinq Dakar, bëri naa fa ñaar, bëre Diofior, bëre Mbuur, bëre.
Stop. Fi mu Diofior dama kaa fàtte woon. Lamb ju métti, lamb ju neex, ju poids lourd yëpp daje woon, lamb ju neex a neex a neex a neex a neex. Li bi dañu commencé si deuxième tour ba yaa jaata. Deuxième tour laa tombeel si lamb jooju, damaa dugg si fekk deuxième tour.
Waaw, lamb ji damaa jógee Dakar quoi, ma jógee Dakar, ma am ko ma daje sama benn doom nday, bëréew ma am moom, ma daa koy jox lamb ji quoi, moom mu jël lamb ji jëriñ bu rafet nag.
Waaw, ñu Papa Diop, ñu tolloon foo xam ne fu neex la ndeysaan, ndax dama naan foofu laay jaaree dugg si deuxième partie bi, ndax fu ñu génnee foofu rek dañuy continuer si arène bi, bëre bi ànd ak ay kurpeñ, waaw, yooyu noonu. Mais dañoo tolloon foo xam ne muy lambu Diofior, mu nekkoon lamb joo xam ne ju neex la woon, ju mag la woon, poids lourd yëpp daje. Lamb ju Cheikh Tidiane ñaane, lamb joo xam ni Yankuba Ñoojoor mu ngi fa woon, Doudou Sané ngi fa woon, Ibou Ndiaye Obali ngi fa woon, ah ki nga xam ne mooy Mamadou Gaskel Diame ngi fa woon, ku mel ni ki nga xam ne mooy Aada Boy Bawal Selemene, ñooñu ñëpp nekkoon fa, Buuba assurance, ku si mel ni ndeysaan le grand champion bii ñu jàkkaarloo nekkoon fa, ak ki nga xam mooy Mamadou Faye ordinateur borom ñaaxar. Lamb jooju ku ko jël ku nekk dama naan ndaanaan nga. Mu nekkoon lamb ju neex, Momo Ngom doomu Baabu Ngom jëndoon ko tëgg, ki nga xam ne mooy yaa Ndey Faatu Adama Jali borom Kaolack ndangaan, sama yaay ji ma bëgg lool sama xol, barki démb toj na fi mu laa moo ko loon way. Lamb ji neexoon lool. Libi lamb jooju ñu ngi siy ziare waale grand Tafatine bu Kalmu Ndour, keroog bu du woon ak moom gaa yi néewul doole jàmbaar ji de. Looy leeral si lamb jooju, compétition boobu nga fekk say naataango kese, poids lourd boo xam ne ñëpp dañu ku ko jël rek ndaanaan nga.
Waaw, man barke alxuraan, bala ma mën a kontaan dëgg, ma dugg ci làmb mu bëri ay mbër, parce que ni samay mbir man bala moo saf dëgg day damay fekk làmb yoo xam bari na ay champion.
Tarkala. Mais ba tey rek li bi ñu ngi si biir émission bi ba tey, ñu bëgg a ñëw si cëppaandaw gi rek daal di koy tëj. Mais fi ñu tëjee ak yow mooy saison baa ngi waaj a tijji. Tey ji ñu gis CNG bi démb def nañ seen première réunion, ñu wàññi li licence yi, wàññi li nga xam ne mooy carte promoteur yi, wàññi li nga xam ne moo di mbër yi nga xam ne dañ laan bindu tamit par 1000 francs, dindi nañ ko, wàññi lamit li nga xam ne mooy carte ménagère yi. Ban jàngat nga ci am si CNG bu bees bi? Ndax question la pour tout le monde ñiñ ko jox ak tey ji li nga xam ne mooy seen première réunion bi ñu def démb, li ñu jot a génnee, ban jàngat nga ci am ak lan nga leen di wax?
Waaw, li ma si jàngat bi si am mooy dama koy rafetlu quoi, ndax Bira Sène ak vice président Maysa Ndiaye, mën naa ne foog naa ne ñooñu mën nañoo yor sax lu làmb, Lii nag bettu ñu si ñoom quoi, man bokk man bettu ñu si ñoom, parce que dégg naa ñu ne li ŋàññi, wante Maysa Ndiaye sax, waxuma la Bira Sène, Maysa Ndiaye mën naa yor CNG moom kese. Rawatuma nag ñu ne ñu def Bira Sène sa côté ba moom Maysa Ndiaye ñu nekk fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñi nga xamante ñoo nekk ci làmb, ñooñu ñëpp ay nit ci làmb lan te danoo dox. Yaa ngi dégg, loolu suñ ko defee ak ñun lu ñuy jooytu, ñoom yëg nañ avant ñoo nekk CNG. Kon maanaam tey ñoom buñ toogee si bopp CNG bi, kon ñun li ñu doon jooytu ñoom dinañ ko saafara. Te wax dëgg Yàlla da leen ñaanal rek, xam nga li ñu mébét ci CNG bi, Yàlla def si jàmm, ñu dem ba def loo xamante ne vraiment kenn du leen jéppi, mu nekk lu rafet, lu kaw seen job, parce que man ñu ngi koy séntu si ñoom, ndax am nañ yaakaar ñoom dinañ ko def. Wax dëgg Yàlla, Maysa Ndiaye nit ku baax la. Bira Sène nag moom, wax dëgg Yàlla même moo ko, waaye tamit aussi moom nit ku baax la tamit. Waaw, man li ma xam si moom laay wax, Maysa Ndiaye xam naa si moom lu bari, te ku ma doon wax si moom dinaa sawar di wax si moom, parce que nekk nañ guddi, nekk nañ bëccëg, te nit ku baax la, nit kuy conseil loo xamante lu baax la. Kon moom waxuma la moom, da ngay ñaan rek yal na ko Yàlla jàppale fi mu nekk lépp rafet, incha Allah laa mujj yéeg sa kaw, loolu la ñuy ñaan quoi.
Mais saison baa ngi ñëw nii, mais tamit balaa ñoo dem sa saison baa ngi ñëw, fan yii gis nañ sa mbokk mool yi ñu ni dañoo xawma am produit bu ñu sànni si biir géej gi boo xam ne mu ngi leen di lor. Waaw, yéen a ngi tëmb, Yàlla leen si Yàlla musal. Ah, loolu noonu xaw ma gaa yee ko si def xonq nopp yi, xaw ma nu mu demee noonu pour di siisante ak ñoom si jën yi, ndax fi mu ne nii gaa yi tamit ni ñuy jëlee gaal yi di dem di si dee di si dee, nee nañ géej gi dañ kaa jaay ba nga xam ne mool yi mënatuñoo am jën wala nangam na moo waral ñu bari. Boo xoolee jeune lutteurs yi ak mool yi ndaw yëpp dugg nañ si gaal yi dem, ñii dee nañ. Nee naa leen géej gi moog làmba yam, ndam defet ba mag si niil, waaye géej gi dem yegg ñibbisi baa dee.
Waaw, xam nga ñun boo gisee ñun géej lañ am quoi, ñun géej lañ am. Gis nga fii ngay gis nii tey toogaay bi nii, tey bu géej gi neexee rek Kayar féppay neex. Kon lépp loo xamante ne mu ngi nuy yàqal géej gi rek tey duñ ci ànd quoi. Waaw, duñ ci ànd. Wante nag jaay géej gi yàgg na fi quoi. Damaa jàpp ne gars yi da nga koy soog a jot jamonoy Abdou Diouf ba léegi gars yi dañuy jaay géej. Xam nga léegi la débat bi gën a yokku, wax ji gën a bari, wante yooyu waaye dañuy ñaan rek tamit, xam nga président bi mu bàyyi xel ci loolu quoi. Wante si sama mbokk ca waa Thiaré, affaire boobu dal métti na trop, métti na. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee quoi, mu yem foofu, mu bañ a tas wala moo jéggi dayoo quoi. Parce que tamit suñuy mbokk lan, suñuy xel la, ñoo bokk leen lu ñuy yëngu. Kon tamit loolu doy na waar quoi. Wante l'essentiel, xaw ma tubaab ba ko def, xaw ma nit a ko def, waaye nit ñi moom dañuy dégg tëll rek ñu damu naa moom. Bala ngay war ngaa mën a xam li ngay wax fu mu féetee. Xam nga loolu tamit xaw na noo erreur boobu mu ngi si ñun daal. Wante wax dëgg Yàlla, lu mu mënta am daal, yal na si Yàlla def jàmm ba mu yem foofu, nga xam dañuy demaat ñooñu nekk seen jàmm, nekk seen mbokk, demaat liggéey seen liggéey daal. Loolu lay ñaan.
Ñi nga xam ñooy jël gaal yi tamit di dem si géej gi tamit, di dem nii, gaal yi di dee di dee di nii nii, loo leen di wax xale yi, ne leen ñu toog waay?
Waaw, xam nga tey fii nii ni ku nekk sa bëgg-bëgg ak sa gis-gis.
Am na ku naan mukk fii de.
Waaw, non, déglu ma.
Leen ñu toog.
Non de, xam nga.
Géej gi daa yëngu, nañ bàyyi ba déwén ñu waajaat, toog leen.
Non, fii nii, fii Yàlla dimbali nañu si bopp côté sax, ndax wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla loolu continuer, wante ay ndongo yu bari amu fi. Yaa ngi dégg, nit ku nekk nag sa tolluwaay yaa ko xam, ba tax na nga poussé leen dem sonk ji ko quoi. Wante daal xamal naa ne moom nit moom mooy la may wax rek laay waxaat, la ma waxoon sa noos axlu lamb Sénégal laay waxaat. Fii Kayar ay moo la fi ne, te foog naa ne booy dugg si géej war ngaa xool géej nga dugg ak période bi ngay demee. Loolu booy xam nañ ko, booy fii du nay ngaag, booy bu ñu yëgoon gaal sax mu màgg duñ si yéeg, dañuy wàcc. Yaa ngi dégg, fii gaal yi fi dem yëpp jàmm lañ am ak salaam ba egg, te gaal yi bees tax lay doon. Wante xam nga rek mënoo nit toogal te joxoo ko lu mu lekk, wala ngi ni toogal te gisul joxoo ko lu mu jàpp. Nit ki boo koy toogloo da ngay jox si lu mu jàpp, bu ko defee toog. Géej gi nag bu dee ñoom ñu ngi koy jaay, xam nga tamit jafe-jafe di am, booy du mën a toog de, booy dañuy daw, parce que géej gi moom bu amee rek booy duñ xalaat dara, fi la ñuy toog waaw.
Dëgg, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy diggaañi si saison bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy saison 2020 2021 bii nii nga xam ne moom lañ dëgmal, lan ngay diggaay loo xam ne nañ ko xaar si ki nga xam mooy le grand champion Libidor Abdoulaye Wilane Ndoye, doomu ndey Onadis?
Waaw, sama rakk yooyu Ona borom baala. Waaw, sama waa dëkk moom li ma leen di dig mooy maanaam damaa yor bor laa yoreel, parce que nit boo ko lebalee da nga ko war a fay, te fay gi incha Allah day am. Parce que li ma yittee bi moom mooy yëkkati écurie Kayar sa kaw, moom loolu moom tax a jóg. Man sama mag jëm teere, loolu moo tax a jóg. Maanaam fépp fu ñuy dégg ndaanaan ak fu ndaanaan di nekk rek, ñu yëkkati ko si kaw, loolu moo tax a jóg. Waaye ginnaaw bi loolu, waa Kayar xam na ne yàgg naa leen jox ndam, te ndam loolu du fi mos a jógee. Incha Allah liy ñëw Ci kanam 2021 bii ni mooy dàq. Est-ce que dëgg li ma bëgg nag mooy am ñaari combat, am ñaari ndam, wala sinon mu mënta am, ma am benn combat, am ndam ak ma téeméer litre. Waaw, lépp sans frappe simple yëpp, waaw. Billaahi wallaahi wa
taala. Da ngaa bëgg bu déwénee gars yi jox la ko.
Gars yi jox ma ko. Te billaahi wallaahi wa taalaa, su ma taxawee dëgg wàcc bëre dëgg comme li gars yi bëre, billaahi wallaahi tallaahi ma jël ko. Waaw, ma jël ko ren fa fos.
Ahlou Lamb Sénégal, président Alpha Ly Libidor nee na meilleur lutteur bi déwén moo koy yor, doo ko jox kenn. Te la caw calawloo borom Espagne mu ngi préparé def ay trophée yi. Xam nga gars yi dañuy jël ay blouson tax si logo bi noonu daal di koy jox gars yi, mais nee na déwén affaire bi Europe lay jógee. Libidor, est-ce que dégg nga la caw?
Est-ce que dama dem Europe sax jëli ko ànd ak moom? Waaw nag, bu dul dara may sant nag sama waa zone bi yëpp, tund Jandeer, parce que tamit ñun tund bi lan am quoi, te tund bi ndaanaan yi bari ñoo fa nekkoon, ay sunuy maam, sunuy papa, di leen ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ancien gloire yi nekkoon fii ak mbëri démb. Képp ku fi doon yaa xam yaa ngi ci bëre rek génn àdduna tamit, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Ñi des si mbëkk mi te seen i mbokk gisuñu leen, ñi des si mbëkk mi te ñàkk seen bakkan, Yàlla na Yàlla xare. Ñi seen mbokk gis tamit, Yàlla na seen mbokk gis ba buñ leen déggee ñu am su leen neex. Ñi egg tamit ñu ngi leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñun ñi génn diaspora bi tukki, Yàlla na Yàlla defal jàmm ba li wutu ñu am ko. Xam nga di sant tamit ndox mi yëpp li jëm, xam nga îles yi, 13 yi ak ñett yi, juróom-ñett yi, xam nga li jëm Joal, xam nga jàpp côté Niodior jëm noonu yëpp maa leen bëggee. Li jëm tund Jandeer bi Njar, waaw, ay waa Njar tamit dama leen bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Di bëggee sama sëriñ sëñ góor, maa ngi koy bëggee bu baax, parce que moom lu ma nekk soo ngoon da ci sonn, lépp lu ma dugg da ci sonn, damay jàppale bu baax. Sama waa dëkk nag moom aw ma seen fay. Waaw, di bëggee nag sama gars yi nii, sama gars yi taxaw nii, parce que tamit ñi ñoo ñooy sat di leen ñaanal ñoom tamit li ñu bëgg seen àdduna rek yaa. Waaw, voilà, di leen ñaanal ñoom di bëgg seen àdduna, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, parce que tamit ay jàmbaar rek ñoo fi nekk, nga ñi ngay seen ñëpp ay xusumaan lan, duñ sàcc, duñ dugg si suñu lu seen nekkul, liggéey ñëw ceene toog. Kon tamit loolu ñun dañ si kontaante bu baax a baax a baax a baax a baax, di la bëggee bu baax, di bëggee samay saaf, xam nga li jëm si ñoom Seexu, ñoom Saliou Ndiaye, ñoom Saliou.
Soxna du yàq ñeeño, soxna du yàq mbër de, soxna du yàq mbër.
Waaw.
Am soxna ba pare doo ko dugg ci làmb te def na ci lu ne.
Roi bi moom soxna seen.
Ah, gars yi nee nañ déedéet.
Dañu jël roi ba pare takkuñu de.
Grand combat ba pare.
Jëlaale roi bi benn.
Waaw, Saliou Ndiaye kooku ñu ngi koy bëggee bu baax, parce que moom tamit si staff bi la bokk, ay Seexu, ay ñoom Makura, ñoom Mbay Seen, xam nga di bëggee nag boo bëggee dëgg-dëgg sama gars yi may toggal si kee bi yëpp, xam nga, parce que ni foo nga xam nga waa nu mu tuddati sax, waa Ndumaar gu ndaw gi, gars yi noonu, xam nga Arlem ñu ngi leen bëggee, sama gars yi waa Ndumaar gi, banaana gi, gars yëpp groupe yi, xam nga gars yi gis ñi ngay gis nii, gars yëpp ay groupe la. Te nag saa dañuy wàcc fii football ma leen di bëgg a rey. Waaw, gisoo leen dama leen sànni, dama leen tëj di leen bëgg a rey. Wante daal kontaan naa bu baax, di bëgg sama mag bu baax a baax jamteer yi, maa ngi koy ziar, di ko bëgg, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may combat, Yàlla may ñu combat, sigil équipe bi. Waaw.
Nice. Cant ak ngërëm ñeel na ko moom le grand champion Abdoulaye Wilane Ndoye di Libidor. Mu nekk koo xam ne doomu Kayar la, doon daanaan, def lu nekk tamit ci làmb. Drapeau chef de l'État région de Thiès xàmmee nañ ko. Képp koo xam ne yaa ngi dund làmb, muy lutte simple bi, muy lutte avec frappe bi, xàmmee nga ko. Tey moom lañ seet si woon si Kayar, ah daa def ak moom émission bii nga xam ne mooy émission biir arène. Mu recevoir ñu fii si Kayar, jox ñu ñu añ ba suur tarkaal la, ñu wàcc si tefes gi, daa def ak moom émission bi ne. Waaye tamit si caméra bi ndeysaan ki fi nekk mooy Papa Diop, doomu Baye Ousmane Diop borom Fandan. Tamit di wëlbatiku di jaalewaat sama gaa yooyu nga xam ne samay jàmbaar lañ, samay ñoo xam ni tout le temps ñoo loon nekk, ndax man moom ku ma xam-xam maag làmb, ndax dama naan lii damaa dab fekk ma ci làmb, damaa fekk may seetaan làmb mu ànd ak man rek. Mais ñooñu tey jii lu ma doon ñoom ñoo ma ko def tey jii. Kon tey bu ñu dëddoo jóge fi, ah day mitti lool, waaye nag du ñu def lu dul am xolu muñ te di leen ñaanal Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana, ak képp koo xam ne des na si ak koo xam ne tamit dem nga muy way dawlu, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Ñi nga xam ñoo tëdd si lalu hôpitaux yi, Yàlla saafara leen, Yàlla wéral leen. Di ñaanal tamit ñi nga xam ni mooy waa Mbulee mi tamit ak waa Sali yi, ñoom tamit am nañ ci Yàlla yërëm ñëpp daal, xaare leen àjjana. Ñi ci bàyyi tamit, Yàlla teg si loxo rek, Yàlla may ñëpp xolum muñ, ndax métti na lool tarkaala macha Allah, waaye mook àdduna ñoo ànd. Te tamit dama ni nit ku nekk fa nga war a demee, Yàlla bind na ko lu jiitu sa juddu. Kon ala kuli alin ak fu mu nekk da nga koy jëli. Kon ñu ngi kontaane ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous si biir Mbour TV mercredi bii di ñëw, incha Allah. Président CRG région de Thiès, muy le premier vice président chargé de la lutte avec frappe, muy Maysa Ndiaye, moom la ñu am si plateau Mbour TV si émission biir arène, mercredi à partir de 20h. Bu ko gentaate day neex. Jaajëf.